Ku ñuy tudd di tudd imaam.
Dëgg la.
Ca Mbàkke dafa amoon dof bu tudd Xalifa. Bu masaana ñëw fekk dof boo xam ne daa solu tubéy, day dem ci fëgg jaay ba jëndal la kilot, jox la ko ne la solal tubéy ji, bu fi def, bu fi nekk di def taati neen di ñu yablu ñun dof yi. Waaw.
Waaw.
Léegi voilà, léegi nag ku mel ne imaam itam, ku mel ne imaam itam bu toogee ci plateau bi di saaga, wala mu toog ci plateau yi di wax wax joo xamante ne bu daaneelee, man su ma tiimee micro bi ñu ne ñu wooyee ma imaam, ñun imaam it ñun ñoo war a dajaloo woo ko ne ko imaam bu ñu yablu nag ñun ñi nga xamante ni ay nitu daara lañ, parce que ñu ne daa am luñ ñu xamee.
Loolu lu baax la, waaw. Dëgg la.
Loo xamante ne bu nit doon saaga bañ toog danaan yëpp yow yaa ngi saaga te imaam nekk fi. Léegi kon bu imaam toogee di saaga, imaam a ngi bëgg a banaliser saaga. Loolu normalut.
Dëgg la de, dëgg la.
Beneen bi ci des.
Est-ce que jot nga ko interpeller sur ce sujet? Lan moo nekk réaction am? Est-ce que mu ngi am ab tuub ci yëf yi?
Non, yaakaaruma nag moom waxuma waxu am ak tuub. Waaye xam naa ne imaam moom ku bëgg lu baax la.
Ndeysaan.
Xam naa ne nit ku bëgg lu baax la. Amut jàpp ma ne am na intérêt ci yàq dara ci projet bi.
Waaw.
Kenn kon nag ak façon bi ngay génnee say émotion ak ni nga koy yëgee, loolu jikkoy nit la. Li may wax mooy ñu jàppalante ci côté boobu, loolu damay jàpp ne lu am solo la. Beneen bi ci topp nag mooy
Waaw.
ku mel ne imaam Dramé, ci wàllu ay wax ak yi nga xamante ne moo ci aju nii. Bu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu royukaay.
Alayhi salaatu wassalaam.
Xam nga maa ngi koy wax léegi ci benn plateau.
Waaw.
Man damaa wax ne xam man du ma membre Pastef. Man du ma membre Modap. Waaye bu fekkoon Ousmane Sonko ab parti la, man Ousmane Sonko laa. Ndax yu baree bari.
Dëgg la.
Ousmane dafa wax ay weer ci ginnaaw ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royu waayam ci politique.
Mooy référence am.
Ma ne ko man su fekkoonte ne convaincre nga ma benn, convaincre nga ma 100% léegi junni, amatuma réserve.
Ci wax jooju.
Parce que baat boobu mu wax ne yonent bi mooy référence am ci politique.
Référence am.
Moo taxoon ñu jàpp Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Ndeysaan.
Baat booboo taxoon ñu jël Serigne Touba teg ko liñ ko teg. Mag ñi ci réew mi ñëpp li taxoon ñu teg leen liñ leen teg du woon dañ doon julli, dañ doon woor wala dañ doon jàngal Alxuraan, waaye dañoo bëggoon a doxale seen àdduna ni ko yonent saa sallam doon doxale, rawatina ci wàllu politique. Imam Dramé bu fekkente ne man ak moom yonent saa sallam mooy suñ modèle. Oustaz Mouhamadul Amin mi wax na ko léegi ci xam-xam, li ma ciy yokk rek mooy yonent bi rek ci wàllu teggin mës sa jàkkaarloo nit ne ko lu tax nga def nangam.
Ndeysaan.
Maanaam même su fekkente ne dafa am ku def lu mu war a def, bu koy wax ci jàkka ja sax danaan lu tax am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy def nangam ak nangam, ki moom wax ji moom gis ci boppam. Léegi bu fekkente ne ñun dañoo ne ci parti bi, man ma séq ak Saa Wolof kóllëre, Saa Wolof ni mu ko waxee dëgg la, dana may woo téléphone du ma jot, te man ak moom partagé nañ lu baree bari.
Dëgg la.
Ndax bu boobaa day tax moom mu ñëw ba ci média yi ne diw dama koy woo kenn mënu koo jot. Déedéet, kenn mënu koo jot du ay wax, yow yaa ko mënta jot. Te yow bi nga ko jotut mën naa am dafa nekk ci loo xam ne boo ko jotoon bu la ko expliquer nga xam ko, loolu day daal di leer. Yëmoo ci loolu nga daal di ko cay tegal ay baat, yooyu beneen affaire la.
Dëgg la.
Njuumte yooyu nag Seynab li koy indi ñaar la. Léeg-léeg defe naa Saa Wolof wax na ma ko démb, mooy mere xale yi du ma mag ñi. Xam nga njuumte mënta weesu loolu.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, am na koo xamante ne xale yii ne ci TikTok yeeg yooyu ñoo lay live ne dañ lay 72 heures nga mere leen.
Waaw. Waaw, waaw.
Ñëw tiim micro bi di wax te yëgoo ne Sénégal gépp ngay waxal. Yow benn waaye nga mere bu toog ci ruqam. Yow nga koy saaga far ndekete yaa ngi saaga askan wépp te yëgoo ko.
D'accord.
Loolu itam ku am maturité wala nga amul ñor tuuti ci wàllu politique, da ngay sóoraale say kàddu ci loolu. Bu.